Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokki jullit yépp, di leen ñaanal Yàlla subhaanahu wa taala, di ñaan koor gi nu dugg nii, Yàlla nañ ko tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, Yàlla dimbali ñu ban eggale ko alhamdulillahi rabbil alamin. Sa lépp luñ ci jaamu rek, mu néew mu bari rek, Yàlla ko Yàlla subhaanahu wa taala nangul. Su ko defee rek ñu ñëwaat Al Khalifa TV, di ñaan mbokk jullit yi ñu abonné ci chaîne bi incha allah. Ñu bëgg a ñëw ci xadis ya nga xamante ne moom leen wax ci wàllu koor, ñu bëgg ci ñëw benn par benn incha allah. Su ko defee rek ñu bëgg a ñëw ci xadis bi njëkk ci xadis yi, mooy xadisu bi yéen salaa salaam waxoon ne ataakum ramadaanu shahrul mubaarak. Yéen salaa salaam su weer bi masaane teru, day dem ci saxaaba yi ne leen ne dikkal na leen weeru koor, mooy weer bu barkeel bi, weer ba nga xamante ne moom Yàlla subhaanahu wa taala moo ko barkeel. Weeru koor, weeru koor su dikkee, Yàlla subhaanahu wa taala day ibbi buntu asamaan yépp, taftaxu fihi abwaabu samaa'i. Du yem foofu de, wa tuxlaqu fihi abwaabul jahim. Yàlla day ibbi buntu asamaan yépp, ba pare Yàlla tëj buntu safara yépp. Moo tax lu waay ñaan rekk Yàlla subhaanahu wa taala nangul ko. Moo tax def loo xamante ne lu safaanoo la du yomb ci weeru koor. Weer boobu ci la Yàlla subhaanahu wa taala wàccee alxuraan, inna anzalnaahu fi laylatil qadr, inna anzalnaahu fi laylatil mubarak. Waaw, weeru koor ci la Yàlla subhaanahu wa taala wàccee la nga xamante ne mooy alxuraan. Moo tax weeru koor moo gën ci weer yi. Weeru koor ci la guddi ga nga xamante ne moo gën junniy guddi, ci weeru koor googu la nekk. Moo tax xayru min alfi shahri. Weeru koor lépp loo xamante ne ñaaw teef la doo ko gis ci weeru koor. La nga xamante ne mooy ci wàllu soirée walla wàllu sabar, doo gis mukk ñu def ko ci weeru koor, parce que weer bu Yàlla subhaanahu wa taala barkel la moom weeru koor. Yàlla da ciy jénga la nga xamante ne mooy seytaane moom weeru koor. Moo tax soo góorgóoree tuuti rek na génn la nga xamante ne mooy ragal Yàlla. Su ko defee rek ñu ñaan lépp la nga xamante ne ëmb na ko weer gi, ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala defal ñu ko. Di ñaan ñu génnee la nga xamante ne mooy taqwallah, mooy ragal Yàlla, loolu la si Yàlla soxla. La nga xamante ne mooy set wicc ak baakaar, parce que benn jëf boo def ci weeru koor rek, Yàlla subhaanahu wa taala kenn mënu ko tënk ci jëf jooju. Yàlla rek moo la mën a fay. Moo tax moom koor sama moo koy fayal boppam. Waaw, moo tax ñu ñaan soo Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nangul ñu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.